Mooy way nag mooy Alpha Dieng, kuy baayam tabarkalla macha Allah, ndaanaan lu mag la nga xamante ne kenn dootu ko fàtte, di Alaaj Njuga Dieng. Bu woyee war naa way, bu woyee war taweñ. Ñu seetaan tuuti ambiance ak ki nga xamante ne mooy Alpha Dieng.
Atureer na.
Waaw.
Kuy tànn ma Samba Dieng.
Marème Diop si la mi may way la ñu dégg Serigne Assane Gueye laay Seydi Laali Maamu laay maamam. Marème Diop si la mi may way, waa Thiès ne nañ waaw. Marème Diop ndaw bu yaroo teey am xam-xam te yaay jël liggéey lu mu am.
Bés bi moom li nga ci wax rek doy na. Dañoo doon doonu doomu dëkk bi. Nee naa la nu mu tudd Sidi Diakhaté bi mu nee ma làmb ji la may tuddee, ma ne ko xanaa wutoo xaalis. Su doon xaalis lay wut du man la koy tuddee. Ah, ndax ñoom Malay ngi fi, ah ñoom Habib kan Habib nu mu tudd Habib ñaa mi ngi fi. Ay nit ñu baax, ay nit ñu am valeur yu nekk Thiès ñu ngi fi. Mu bàyyi leen ñëw tudde ma ko. Donc loolu fierté la, kontaan ci moom lool, kontaan ci bés bi. Duñu fi deful fi kenn deful. Ñun suñu lépp rek dañ koy def ci ñun ay taaliba lañu, lépp lañ woyofal. Sunu journaliste bu mag ba ñu mag ba Mame Less Camara daf ñu jàngal ni ñu émission bi nga def tey ba Sénégal gépp di ko coow naan neex na, émission bi nga war a def suba moo ko war a dàq. Soo nekkee ci loolu te bàyyi jàmbat rek, te bàyyi di dugg ci lu la ne su la yoon nekkul, te bàyyi di wax loo xamul, presse bi ngay bàyyi di wax lu la wóorul, parce que presse bi li ngay dégg-dégg doo dégg mukk ku démentir Ndoye Bane. Lu wóor laay wax te lépp lu ma wax dëgg la, kenn du ma weddi. Loola tax xëy na nag nit ñi di ma suivre.
Kii nga xam ne moom moo parrain bis bi di Mamadou Ndoye Bane, di suma xarit, di suma lépp, te lépp lu war ci bis bi nag mat na sëkk. Parce que nit la koo xam ni waxoon naa ko ni ko dinaa la delloo njukkal, njukkal leen dama koy ànd ak waa Thiès ak waa Sénégal, parce que moo ko liggéey ci réew mi. Parce que nit am na loo xam ne boo nekkee citoyen modèle dañ la koy war a mën a delloo, mais toog bañ teg nit ci jaat nga koy soog a wax ni ko citoyen d'honneur, nit dootu ko def. Léegi fii nit ki fi muy dundee fi lañ koy waxee jërëjëf. Ndoye Bane, ma lay wax ni la yàlla na Yàlla yokk sa xéewal, yokk sa sutura, defal la jàmm, defal la sutura. Di la wax ni daal vraiment di la wax ni daal tey jii bis bi sa drapeau bi diggante Safi Dieng ak Ousmane Gandigal, yàlla nañ ci dugg ci jàmm, génn ci jàmm.
Tey am xam-xam. Bamba la ñu tuddee Sëriñ Bamba borom jumaa ji. Njiit neexul kenn, Yàlla koy tànnal boppam. Bamba faalay meeri Medina. Yow la Medina bëgg, doomu day Yuusu ma jigéen Bamba. Ndaw bu yaroo tey am xam-xam te yaay jël liggéey lu mu am jox. Waaw, mori mi ci waalo ali benn baan la bey. Waa Cees way li leen ma mori mi ci Ndar, mori mi ci waalo ali benn baan la bey. Ani Bamba Faal yaay meeri Medina.
Tey nag combat bu doy waar bu naqaree pronostiqué moom la ñu jàkkaarloo nii. Safi Dieng gëj na am combat, waaye nag boobu ba léegi nag dafa lëlu. Tey dañ naan mbër su lëloo day màgg daal di daan, waaye nag ndaanaan lay dajal de. Cey xale bi muy dajel ci technique, cey xale bi muy dajel ci doole, cey xale bi muy dajel ci li nga xamante ni mooy tabarkalla macha Allah ñeme entraînement. Combat bi mën naa jeexe ci xeex, mën naa jeexe it ci bëre, waaye nag li ci kanam rawlu kër ñu daal di seetaan. Ousmane am na lu mu sànni jëmale ko ci ginnaaw Sadi, ñi ngay leewaatoo diggante Safi Dieng ak Ousmane Gandigal. Ousmane Gandigal moom gémboolu ñuul yi wan leen ginnaaw, Safi Dieng moo jàkkaarloo ñoon. Gis nga juróom-ñaari péripétaaw la ñu def ca tànku càmmoñ ba, ewe ko morso wu ñuul, ñi ngay leewaatoo. Yëfi nee na tekk leewaatoo nag tabarkàlla macha Allah, kenn bëggatu ko ndax li fi xewoon barki Dembo Jaay. Maa ngi nuyu sama grand frère buur, tey maa ko fi nekkal, mu nekkal ma Ndakaaru.
Bi jege na Ousmane Gandigal, attention, Safi sànni na, ndax dem na am demul, saaki yi fekkiwul kenn, ña ngay fokkantey baaraam. Ah, kur fa yaa ngay dem. Ousmane sànni na, Safi jël gardam, Safi sànni waat na, enchaînement, ña ngay door. Ousmane Gandigal, Safi Dieng. Safi ngay dem, Safi wane na ginnaaw léegi, Ousmane wan nu kanam, ña ngay leewaatoo. Safi ngay wane boppam, ay laay la ma ngay laaw. Ay waay waay, ku ci sa sëriñ bi daloon boo yaakaaroo ci téere wala laawoor ga jeex na. Safi, Ousmane Gandigal jàppante nañ, jàppantem kaw. Attention, dañoo sonn. Sonn bay noppale ci biir combat, maa ngi koy soog a gis de. Safi, Ousmane Gandigal dañoo sonn. Safi doomu Thiès. Nga ne lan, nga ne lan?
Am Bamba la ñu tuddee Sëriñ Bamba borom jumaa ji. Njiit neexul kenn, Yàlla koy tànnal boppam.
Attention, verdict arbitre la ñuy xaar. Safi, Ousmane Gandigal, verdict arbitre la ñuy xaar. Arbitre nee na del siwaat ci langi. Ah, jox nañ ndam Ousmane Gandigal. Combat bee gaaw. Jërë ngeen jëf, loolu lañ leen indiloon fi nga xamante ne mooy hippodrome Ndiaw Macodou Diop ak le grand promoteur du rail Sidi Diakhaté ci diggante Safi Dieng ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Gandigal. Yàlla dogal nag Ousmane Gandigal moomu ca am ndaw ci nga xamante ni mooy Safi Dieng. Di sant ñëpp nag, di leen gërëm, di leen xamal nag lamb ji ubbi waat na nag, ñu nag yéen la àndandoo fi nga xamante ne mooy site de référence bi nga xamante ni Sénégal gépp moom lay déggee, muy Dakar Actu ak sunu émission Lamb en ligne. Maa ngi nuyu bu baax sunu techniciens yi, di nuyu bu baax nag sama grand frère bi nga xamante ne moo ñu nekkal Dakar di Buur Géwél. Jërë ngeen jëf.